Mais Saa Wolof, ci wàllu sànq déclaration politique générale, gis nañu Amadou Ba mi nga wax, am na ci lum ci wax. Ah, moom jàpp na ne affaire yi daal nu ñuy mën di doxee warul ànd ak lu mel ni lu ànd ak haine. Ci gàttal, mu ne une nation ne se bâtit pas sur la haine. Mu koy jëkkati ay kàddu di ko mel ni ku koy jox le premier ministre Ousmane Sonko. Déjà sortem bi d'emblée ak kàddu yooyu noonu, naka nga koy jàngate sax?
Non, kan moo een kan ak ñan ñoo een ñan? Xam nga, loolu mu wax dëgg la, nation warul dox ci haine.
Loolu day
Ousmane Sonko mu taxaw ne la mbooleem lu ma nit def baal naa la. Kan moo een kan? Rajo nit een fan la daa mën a weesu nit di suturlu ci njabootam, nga jékki-jékki raje ko parce que lan? Dafa dénoncer loo xam ne intérêt réew mi la. Haine dafa weesu ay kàcc, conspiration bu ñu teg, maanaam Mamour Diallo, yow nga jot ko, yow président de la République, nga nekk son premier ministre, ñu dem ba mujj mu jóge ci dëkk nu mu tuddati, conspiration à complot d'état. Loolu haine da ko mën a weesu. Barricade nit, haine da ko war a weesu. Fëq oto nit, asphyxier ko benn substance, loolu haine da ko mën a weesu. Jàpp ay nit, ay 2000 personnes, tabas leen ci biir kaso bi, loolu haine da ko mën a weesu. Giñ leen terroriste, sàcc, nga xam ne ñoom bu seen pexe joyoon 20 ans la ñuy gobee. Ce pas été ak xarañu Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko ci waa APR yi laa xam ne xela xolam dafa sell. Maanaam te dafa am lu similaire. Yenn saa yi damay lire téere Baye Mbaye Guèye Syll bi, surtout soo bu ñuy gëstu le phénomène de mouridisation ba jusqu'à bi tubaab bi doon def. Après mu taxawaat, surtout bi téere bi sëñ Baye Mbaye Guèye Syll bind, muy mujj noonu sëñ Touba yi, muy que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission du Cheikh. Bi ma ko liiree ba mu yàgg, dafa am ay cas similaire quoi ak procès Pastef, maanaam dépastevisation, maanaam ñii dañoo insolent, dañoo ñaaw làmmiñ, dañuy saaga suñ kilifa yi. Gis nga, boo dégloo, boo xoolee archive nant yi tubaab bi doon bind, te xam nga ñan lañ doon wax ñooy seen kilifa yi? Mooy comme chef de province yi fi tubaab bi tegoon ak chef de canton yi, tel que comme ku ñuy wax Tanoorub Goñ. Boo xoolee ci diggante pencum làmbaay ne nañ tas yoon wi wala na nit ñi génn ci yoon wi, nga dégg la ko sëñ Mor Mbaye Maane wax: folli la folli sax ndaw ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk. Soo ko contextualiser ci le contexte actuel, cas dépastevisation, waaye nga ne que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver le projet. Xam nga bële la mission di Seex la def la projet, le projet. Waaw, léegi da nga naan léegi fu Macky Sall nekk, ex Pastef lañ doon wax, maintenant ex Benno moo am. Que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver le projet.
Balaa may ñëw ci
Yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg ex Pastef?
Ah, léegi ex Benno.
Jusqu'à ex Benno de terroriste, ñu xëy génne nekk terroriste yi guddi. Pourtant même chose la commandant Leclerc tuumaaloon sëñ Touba, defar rapport Merlin. Merlin war a defar rapport Louis Guillaume Mouttet. Mais au moins que Merlin, il est un peu honnête, parce que nee na ko vu les documents yu ma jot, rapport bi ma jot, aw ma suffisamment des preuves yu ma mën a encabler Ahmadou Bamba. Mais mu teg ci mais loolu moo am solo, ne ko waaye buñ ko fi bàyyi bayalee doole ji mu nar a àndal, problème bi ñu amoon ci Cheikh Omar Fouti yu diggam ak Faidherbe ba bu ko raw la ñuy am, parce que Cheikh Omar ay jullit, ay sëriñ ñoo ko toppoon, waaye kii ay ceddo ñoo ànd ak moom te dañoo mën a xeex. Xam ko mi ngi doon def allusion ki ñuy wax gànkal Amadou Maxuréja, borom ku daw ñaaw. Moo tax maanaam projet Pastef, man dama ci noo si yenn saa yi quoi, damay toog mel ni damay dellu da doxantu jamonoy sëñ Touba, yenn saa yi ma dem doxantu jamonoy Amari Ngoone Sabel, yenn saa yi ma dem sax ba ci Amari Ngoone Sabel ak Amari Ngoone Sabel ak nu mu tudd léeg fuli fàkk.
Mais ça ex Benno bi nga wax, déjà avant may yegg si foofu, ndax sinon dinaa xaw kii, ma delluwaat tuuti ci Amadou Ba. Amadou Ba nee na dafay jël ay responsabilités maintenant.
Yéex na koo
Noonu sax la tuddee nouvelle responsabilité.
Ak a yéex dékk bay waaj a xubi daas naan nouvelle responsabilité. Fi ni moom sa nouvelle responsabilité buñ ko doon xool, xanaa kurus gi la nekk la war a nekk. Kaala kurus si jaada basang yaay booy bañu ma ko, dama koo ragal.
Foofu la waroon a toll de.
Kon dafa yéex a jël.
Waaw, non, nouvelle responsabilité moom ci trempe Amadou Ba. Il a ñaata at? 2029 yaakaar naa lay am 68 ans su ma juumul.
Boor yooyu la daal.
Boor yooyu la, waaw, boor yooyu la. Ah, léegi yow nga ne nouvelle responsabilité, waaw, non, ak lu mën a am moom nouvelle responsabilité, parce que étape boobu dafa xaw a doy waar. État bu les soixante-dizaine boo ci tolloo dafay laaj, boo ko dëgmalee dafay laaj des nouvelles responsabilités. Xaj na yu Moustapha Niasse waroon a jël te jëlu ko. Mais Amadou Ba dafa, mais moom nag am na lu Yàlla def ci moom nag.
Mais am na avenir.
Non, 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 amu ko. Non, Amadou Ba existence am dafay dooleel projet bi.
Existence am.
Waaw, waxuma directement de, mais indirectement. Amadou Ba dafa bokk ci lu gunge projet bi, xamoo ko.
Nu mu ko gunge?
Voilà, man dama amoon jamono yële, mooy bi ma nekkee ci xeex bi, dafa am sama benn xarit boo xam ne ndeysaan suñu relation dagg na, te côté xam-xam moo tax mu dagg. Ku baax la nag, di sëriñ, suñ borom may ko ci wàllu lasraar, may ko, mais defu ko liggéey. Mi ngi ci wàllu aviation, ci lay gën a yëngu. Mais xawta Sonko xawu ko neex, mais dafa jéppi Macky Sall. Boo xoolee sax Idrissa Seck ko gënoon a neex, mais xam nga rek mooy ñi nga xam ne dañu am problème, mais seen problème seen noon wala seen adversaire moo leen ko mën a régler, tel que Sonko. Comme ni ma ci yëngoo ak loolu, bu sañoon ci Iddi laa koy yëngoo wala affaire yooyu quoi, ma bañ. Mais benn instant nag bëgg na projet bi aboutir, mais dafa dem benn instant mu ne ma li ma gis tel que nu ma ko géntee, après nu ma ci liggéeyee, li saxaar bi ma def bi ma tëddee, daf ma wan ne Amadou Ba mooy falu. Xam nga man dama mën a laaj, ma laaj ko ci naka naka mu tegal ma élément yi mu gis. Man aw ma xam-xam de, aw ma baatin, mais comme en tant que analyste politique, comme ni ma lay analyser, maanaam analyse société laay wax, ci côté bii laay wax ak yooyu quoi, parce que du ma politique la ko xam nga. Ci loolu laa sukkandiku, ma ne ko ki nga gis du Amadou Ba. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko gisoo Amadou Ba, Guy Marius Sagna nga gis wala ki Ousmane Sonko di fal. Suñ noppee dinaa la déglu, parce que bëgguma mu dégg ay audio ak yooyu quoi, dafa am lu muy niru xam nga.
D'accord, comprendre na.
Mu ne ma ne ko Guy Marius Sagna nga gis wala ki Ousmane Sonko di tabbu. Bon, affaire bi ñëwagut, élection bi may wax ni booba duggaguñ sax ci ay affaire parrainage. Ñu dem ba mu yàgg mu amaat beneen affaire bu mu ma wax loo xam ne ci wàllu Touba la ak yooyu quoi, ma am lu ma ko ci wax comme noonu, moom mu gis ko te ne ma yow daa am loo xam di ko nëbb. Ma ne ko Yàlla xam na ne xaw ma dara.
Léegi
Da nga maa tegal élément far Yàlla dogal bi élection yi amee ba Diomaye gagné, ma woo ko di jubilé quoi, ndekete def naa ay. Loolu moo dagg suñuy relation. Nga ne ñoo xam ne li gars yi di wax xolub doomu soxna, maanaam bëgguñu nit di leen fekk ñu ngi lay ëppale bëgg laa dimbale, mën nañoo ànd ak yow, wala fekk ñu ngi lay ëpp xam-xam bëgg la cee dimbale, danañ ànd ak yow, mais du ñu la nangul daal Yàlla may la dara ak yu demee noonu. Comprend aw ma dara, parce que man bari na bu dee jariñ moo ma ko jariñ, taktal na ma, am na ñaan yu may def bala may nangam moom ko jox wala nangam na, mais suñu relation dagg na ba ma xam ko.